Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi. Naar Fall mu ngi leen nuyu, da amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñi, nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko leen defalee saa su ne, ne leen fépp actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni le champion Cheikh Super Diamono, borom Géejawaay bu écurie Mor Fadam, dafa voyagé woon dem fi nga xamante ni mooy Maroc, doon waajal boppam. Yaakaar naan ba muy dem, combat taxawagul, mu dem am combat. Combat war a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy kan? Armée bu ngéwél. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production taxawal ko. Lamb ji war a am le 27 juillet, incha Allah. Mu nekk le 20 ans de Bawol. Yaakaar naa ne jour boobu du doon jour buy yomb. Grand combat war a dox ci diggante Moussa Ndoye ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Waaye nee naa leen armée bu ngéwél ak Cheikh Super Diamono rek doyoon na grand combat. Mu war a mu ñibbisi nag, ku ne gis na ni Cheikh Super Diamono ñibbisi na, état bi macha Allah, mu ngi ànd ak madame nag, couple la def tey. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Cheikh, bëgg nañ la, siyaar.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant suñuy ñaari waajur bu baax. Waaw, di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jugee. Ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jugee ak mboolem jullit. Waaw, di jaale suma benn rakk xam ne tey ji di ko ne di ne ay mbokkam quoi. Du ma ne sax ay mbokkam, di wax suma yaay ndey. Waaw, di ko wax ñu muñ parce que dama am suma rakk boo xamante ne si man la wàññeekoo. Ñu koy wax Alaaji Jóob. Nekkoon ak man, xam nga. Nekk suma rakk bu baax si man. Waaw, maa ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax. Di baalu ñëpp ak. Maa ngi baalu Sénégal ak, di baalu ñëpp ak. Waaw, di leen baalu ak yéen ñëpp. Waaw, di sant, di nuyu sama papa Moussa Ndiaye mi nga xam ne tey ji moo ma jël si. Waaw, nga xam ne jooyu ma papa ndax ñoom ak sama papa Pam Ndiaye. Di nuyu aussi sama yaay mi nga xamante ne tey ji moom moo may taxaw si Maroc. Nga xam ne suma yaay la, suma goro la, suma lépp la, muy suma yaay xàlla. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant suma yaay aussi bu baax a baax, di sant suma yaay, di sant suma maam. Maa ngi leen di nuyu bu baax daal yéen ñëpp.
Macha Allah, waaw, am na solo. Waxtaan bi nag ma sekk kook sama confrère Ndiaga Star bu Jàmbaarloo TV. Cheikh, nga voyage yi dem Maroc, voyage bi yaakaar naa ba ngay dem combat taxawagul woon.
Waaw, yee, bi may dem combat taxawagul parce que dama bëri rek, même pas 3 jours ma dem quoi. Yee.
Même pas 3 jours nga dem.
Waaw.
Nga dem, combat bi taxaw sa ginnaaw, sa diggante ki nga xamante ni mooy armée bu ngéwél. Waxatu bu daje geesu la wala Cheikh dafa bëgg Maroc, day entraîné ji même bu amut combat, far am combat ci ginnaaw.
Non, c'est que xam nga bii passé boo gisee ma pare rek ba dem. Parce que du ma ñëw ak poids, ñu ne poids bi ma yor baaxul. Ma bërewaale ko te en plus bi ma fa nekkee dama doon faju. Ma bërewaale ko, gars yi jàpp ñu bëri jàpp ne Cheikh amul entraînement, dafa des. Moo tax bi ma bëree ba pare ma dem dëgg wàññiwaat poids bi yëpp. Boo xoolee, boo ma xoolee nii xam ne amoo gisoo si man benn graisse. Waaw, daa am lu ma demoon liggéey ji foofu rek. Waaw.
Dem liggéey.
Waaw, suma papa président mu ne ma carrément bugguma gis yow benn graisse. Ma dem wàññi suma bopp, wàññi suma yaram ba nga xamante ne lim li nga xamante ne tey jii li mu bëgg mooy combattant athlète. Moom laa am. Si diggante bi ñu ngi ma doon wax ay combat yu bëree bëri, mais Yàlla moo def. Suma combat ak armée moo taxaw, di ko nuyu au passage, mu nekk champion, xam nga, nekk mbër bu ma nawloo. Xam nga, Yàlla moo dogal daal suma combat moom taxaw, ma war a ñëw fii pour préparer wu sérieusement pour sumay supporter di ma gis chaque jour.
Macha Allah. Cheikh Super Diamono dafa demoon Maroc entraîné ci pour wàññi graisse bi ak li nga xamante ni mooy li ko neexul woon ci yaramam. Mais Cheikh instant yi dafa mel ni yëg na boppam ci li nga xamante ni noonu la bëggoon a mel.
Waaw, bien sûr, bien sûr, parce que boo ma xoolee tamit xam ne boo ma xoolee sax da ngay jàpp ne Cheikh mi entraîné wul quoi. Waaw, boo ma xoolee da ngay jàpp ne Cheikh entraîné wul, mais li ma bëggoon am naa ko. Li si des mooy diin laa koy mottalee ak contact.
Contact.
Sa combat bi des na 3 mois. Waaw, aussi xam nga toog suma soxna jàppale ma si lépp. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, mun naa ne du sama jabar kese, suma rakk la, suma yaay la, suma lépp la. Ndax nga am soxna tey jii mu lay conseiller, di la jàppale si lu bëri yombul. Maa moom dañoo déggoo si lépp. Moom moo ne ma carrément da ngay dem Sénégal préparer foofu combat bi, ndax say mbokk di la gis, say supporter di la gis. Bu ko neexoon ne ma nañ toog Maroc. Mais moom moo ne ma nañ dem nga préparer combat bi Sénégal.
Macha Allah, am na solo. Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy adversaire bi, Cheikh Super Diamono li muy dem Maroc bari na. Digg Maroc ak Sénégal, différence bi lan la pour entraînement?
Waaw, c'est que xam nga tey jii Sénégal boo fa nekkee nga nekk mbër. Soo jugee entraînement sa gars yi ñu ngi ñëw, xam nga. Lay sonal fii, ñii di ñëw fii, xam nga doo am temps de récupération.
Fee boo fa nekkee di nga am benn temps de récupération. Comprendre nga fi may waxee? Xam nga, di nga am temps de récupération bu baax a baax a baax a baax, doo dem fenn. Donte man Sénégal du ma dem fenn sax, mais fo boo génnee ni ngay mën a tranquille bokkul ak fi nga dëkk quoi. Comprendre nga? Waaw, mais instant bii nii, xam nga tey jii boo amul soxna, yow da ngay libre, doo moom sa, da ngay moom sa bopp. Mais tey jii dama am soxna. Waaw, am na yoo xamante ne tey jii sama gars yi ñoo ma siy jàppale. Waaw, parce que tey jii yu bëri yoo xamante ne dañ doon ñëw di fréquenter ba ay minuit ak une heure du amati, ndax tey jii sama soxna mooy tax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Nga dem combat bi taxaw sa digganteeg Armée bu Ngéwél. Nee nga si léegi sa biir wax proposé woon nañ la adversaire yu bëri, nga jël ki nga xamante ni mooy Armée. Pourquoi choix bi nekk Armée bu Ngéwél?
Waaw, parce que xam nga tey jii làmb léegi man comprendre tuma lan la. Parce que man mën naa ne la sama choix du Armée. Mais Ndiaga Sarr xam na li may wax, yeneen journalistes yi xam nañ li may wax. Amul adversaire bu ñu ma utal. Amul adversaire bu ñu ma utal. Man ñi gën a nakaree utal adversaire si laa bokk. Parce que dañoo xam ne nekkuma ko yomb. Mais làmb léegi bu ñu xamee ne mbër mi yomb naa daan, taf taf nga bëre. Bu ñu xamee ne jaarukaay nga, taf taf nga bëre. Mais man sama làmb chaque jour day difficile. Man damay jël combat sax ñu ne ma waruma kaa jël. Parce que Armée bii nii lu nekk laa dégg, waruma kaa jël, waruma kaa jël. Mais boo bëreewul say morom dañuy bëre raw la.
C'est vrai.
La fait que nga toog bañ a bëre, nga bëre adversaire boo xamante ne tey jii xam nga Armée champion la. Dëgg la, man maa ko raw si làmb. Parce que man ñi ma daan Armée daanu leen. Ku daan Giro Seras, daan Boy Zil, daan Scorpion, Mamour Fass, Ziza. Du ma nekk fii di lim quoi. Xam nga.
Macha Allah.
Mais nag làmb boo bëreewul say morom dañ lay raw. Waaw, loolu la.
Am na solo. Mais Cheikh Super Diamono bi ñu xamoon, boo xamante ni daan ñëw prib dip, arbitre sifflé, mu dox ci kaw adversaire am, def leen lay def dem. Mais ñu gis sa deux derniers combats yëpp décision arbitre lay jeexee. Sa digganteeg Boy Sey 2, sa digganteeg Brise de Mer numéro 2. Tey ban Cheikh Super Diamono lañ mën a xaaraat?
Waaw, booy maag Boy Sey dama bëree ab blessure boobu moom Sénégal yëpp xam nañ li ma bëree. Boobu amaana dama doon bañ a yàq suma bisu papa, muy sama papa Assane Ndiaye, di ko nuyu au passage. Nekk papa si man. Maag sama combat bi passé, ku nekk xam na ne tey ji damaa demoon faju ji. Ma ñëw, man xaw ma taxaw si làmb. Mais nag da ngay am kilifa. Ma ñëw sumay entraîneur yëpp ma ne ma carrément nii nga war a bëree ak ki ngay bëreel. Comprendre nga? Ma ñëw bëree noonu, mais man sama xelu bopp su fekkoon ni ma war a bëree laa bëree. Man xam nga ne maag Brise de Mer, xoolal ñi ma daan rek, Brise de Mer champion la nag. Mais kon duñ taxaw. Mais nag dama bëree ak consigne. Parce que fu ma bëreewul ak consigne, leneen lu ma def rek dañ naan waxoon nañ la ko. Mais incha Allah combat bii di ñëw, dañuy gis vrai Cheikh Super Diamono bu neexee Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Cheikh Super Diamono bi ñëwoon contre Mamour Fass la ñuy gisaat.
Macha Allah, am na solo Ndiaga.
Waaw, muy la am solo naar, comme ni nga ko waxee, fi nga daanelee fa laay door a laatee di nuyu Cheikh Super Diamono ak soxnaam si nga xamante ni Diamant Noir moom la àndal. Cheikh, ñu gis bi nga demee Maroc doon pare, donte amoo woon combat ci diggante bi, combat dab na fi, mais ñu gis sa poids par rapport ak sa adversaire ci wàllu poids actuellement nii moom moo la gën a diis. Est-ce que tey li des ci combat bi bu gënee maintenir poids am wala mu gën a yokk, yow nga ñëw, est-ce que mën nga ko dab ci wàllu poids wala ci wàllu doole diggante boobu?
Waaw, bien sûr, parce que lamb, xam nga lamb tey jii mooy li ma la wax, sama combat passe dama ñëw indi poids bu bëri, 117 kilos. Ñu jàpp ñu ne comme waruma bëre poids boobu, te man tey jii man ñi samay entraîneur nee nañ ma man su ma jeexee, ñoom lañ gën a bëgg. Kon liñ gën a bëgg man moom laay indi rek man, mais man xam naa sama bopp. Kuy bëre ay Eumeu Sène Junior, ay mbaytin. Armée mu ngi yor jaaxalu ko si poids. Lamb du poids quoi. Lamb doole la. Maag Mamour Fass bi ñuy bëre, Mamour mu ma ëpp ñaari yoon su ma juumul. Ñi ma indi sax dañoo tiit. Man ñi ma indi dañoo tiit. Ñu jox Mamour favori, mais bu ñu dalantee moom xam na ne ëpp ma doole. Waaw, lamb dëgg la, poids baax na si. Mais am na foo xam ne du poids. Maag Armée bu ñu nee kurtum daje, nday xam ne carrément man su ma ko ëppul doole mënu maa ëpp doole. Waaw, ndax xale la may xale.
Nga teel a ñëw, li nga dem wuti ji foofu dafa doyul. Nga bëgg a ñëw complété, parce que daan nañ gis boo amee combat nga doon ñëw un mois avant combat, mais ñu gis combat bi des na ay weer ci kanam, nga da nga teel a ñëw. Lan moo waral nga choisir?
Waaw, parce que xam nga boo gisee loolu, lamb contact la. Lamb contact la, te combat bi passé dëgg la conseil nañ ma, mais dama manqué contact, ndax li ma contact bëriwul, ay un mois et quelque. Bëriwul quoi.
Yaa Brise de Mer.
Maag Brise de Mer dama manqué contact dëgg, donte jàmbaar laa si nag, mais dama manqué contact parce que nga toog Maroc ay 6 mois ñëw da ngay réer. Amoo koo contactal foofu, da ngay réer quoi. Moo tax combat bi ma teel a ñëw pour mën a yéeg si diin yi. Comprendre nga, nàmmaat loxo yi. Waaw, contact lu bëri.
Yooyu la 27.
Waaw, pour samay supporter kontaan. Samay supporter xamuñu ay victoire par avertissement quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais adversaire bi nga jël, xam nga ko, Armée bu Ngéwél?
Bu baax a baax a baax, man ak moom daje nañ tournoi yéen.
Yéen ñaar.
Armée bu Ngéwél, man ak làmb moo ñu boole rek, mais su ma nit la. Làmb moo ñu boole, daje nañ tournoi yéen, ñu war a bëre, mu ne moom du bëreeg man.
Ndeysaan.
Moom si boppam.
Mu ne du bëreeg yow.
Waaw, moom mu ne du bëreeg man.
La moo taxoon mu ne du bëreeg yow?
Waaw, parce que boobu amaana daa am lu mu sentir si man rek. Li may wax moom xam na si dara. Ma ne ko non, bàyyi li nga mu ne ma non, xam nga rek yow gaañ, yow borom baax nga quoi, nangam nangam. Mais làmb mu ñu boolee moom mu bëgg a bëreeg man. Xam nga man it damay bëre rek. Parce que tey jii lu mu am seen kër la koy yóbbu. Man suñu kër laay yóbbu. Mais du tee du ma ko manqué de respect. Champion la, borom baax la, ndax damay xool jour ba mu taxawee naan buggul bëree ak man te dañ doon déggante aussi. Kon làmb moo mën a boole lu ne.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, mais le 27 moom di ngeen bëre force.
Mais loolu moom mooy la xam da ngay laajte Serigne Touba Mouride la.
Macha Allah, la lañ ci mën a xaar? Xeex, bëre, bëre, xeex.
Instant bii nii, wax dëgg Yàlla, man wax waruma quoi. Man li ma mun rek mooy tey jii, xam nga, ma wax ak sumay supporter ne nañ génn ñëw jàppale ma. Ñu xam ne man ñoom laa am. Ñëw soutenir ma, ñu xam ne man ñoom laa am. Waa Guédiawaye aussi génn ñëw soutenir ma, ñu xam ne tey jii am na lu ma manqué woon. Tey jii suma vie, suma carrière, te am naa ko, am naa soxna su baax, mu ngi may jàppale si lu bëri. Kon nañ ñëw jàppale ma. Li si des ma bàyyi ko si loxo Yàlla. Mais instant bi wax waruma, jëf moo ma war.
Macha Allah.
Incha Allah armée maag moom dañuy jëflante. Dañuy jëflante lu neex. Mais entraînement rek moo ma war instant bi, man leneen waruma lu dul entraîner.
Am na solo, mais journée bi ngay bëre mu nekk journée boo xamante ni yaakaar naa ni fête la, le 20 ans de Bawol nga war cee bëre. Tey loolu la def ci Cheikh?
Non, loolu dafa garaaw si man, man Bawol Bawol laa.
Ndeysaan.
Sama papa ngi nii. Bawol Bawol laa. Waaw, di nuyu Bawol Bawol yëpp aussi. Sama papa Assane Ndiaye, c'est pas la première fois mooy tëgg, yàgg na ma tëgg.
Macha Allah, mais sa digganteeg moom, le promoteur Assane?
Suma papa la.
Ndeysaan.
Suma papa la. Xam nga yenn saa yi nit ñi dañuy dox si diggante nit. Sama combat ak Boy Sey, dama jënd billet 3 millions. Pour leeralal ko ñëpp. Ma versé ko 2 millions 200. Ñu deseloon ko 800 000. Xam nga am na ñoo xam ne xam nga rek. Waaw, lu ñu naan waaw, non, mais kon damay leeral nit ñi quoi pour ñu xam. Parce que tey jii maa ngi moom bu ñaawoon du tax du tëggaat sama combat du dëgg. Kon sama papa la, nit ñi chaque jour nañuy xalaat wax bu rafet. Waaw, aduna da rafetal, mais yàq nit baaxul. Comprendre nga? Waaw, loolu du dara quoi, aduna amul solo. Assane Ndiaye sama papa la.
Dëgg la.
Bañ na ko ba du ma ko wax Assane Ndiaye, papa laa koy woowee. Waaw, suma papa.